Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, da leen siyaare lu bëree bëri, da leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku si yéen incha allah. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Tey nag ñu indiwaat tey yeneen i njëriñ yoo xamante ni tey nag ay bayra lañ fi waxtaanee, xeetu bayra yoo xamante ni moom bayra yu garaaw la, yoo xamante ni moom képp koo xamante ni bayra yitteel na la, teewlu tey suñu waxtaanu tey bi incha allah. Yi ñuy njëkkee tey mooy sóoratul Yuusufa. Waaw, c'est que nag dafa gudd, moo tax mënuñ di toog di génne par paas, waaye danañ leeral yépp li si waay yittewoo nga xool li mu la wax. Ndax saar woowu dafa bëri njëriñ lool, mooy sóoratul Yuusufa. Surtout tamit képp koo xam ne bëgg nga bayra boo xamante ni ñëpp lay dégg, moo xam góor jigéen ñëpp sopp la, incha allah yooyu danañ si ñëw ak sóoratul Najmi ak sóoratu Yaasin ak yeneen yoo xamante ne danañ si leeral, ak téere boo xamante ni képp ku ko takk di nga mujj sonn teg teg, yooyu yëpp danañ ko leeral tey incha allah. Ndax lii xam-xam la rek, waaw, nit lekk ko moo gën suuf lekk ko. Te it alxuraan tamit daa yemu rek si jàng ak firi. Waaw, maa farat naa fi kitaab min shay, loolu la Yàlla wax, muy sóoratu An'am. Même saar woowu tamit saar wu doy waar la boo xamante ni moom it bari na njëriñ daal. Waaw, alxuraan yemul si jàng firi rek de, képp ke waaw moom daal ku si nekk daal fu sa xam-xam yem rek man nga cee yem. Lépp lay def, day faj, waaw, day faj aajo képp ku jaaxle daal. Aaye bu si nekk am na si lu mooy dox. Waaw, ay xeetu bayre yu doy waar yoo xamante ni mu ngi ci. Léegi ñu njëkkee sóoratul Yuusufa. Képp koo xamante ni daal bëgg nga bayre boo xamante ni moom dafa doy waar lool, te it boo koy utiliser lu gaaw a gaaw la, da lay yëkkati, moo xam jigéen ku mu mën a doon, ku la mën a gis da lay sopp foo mën a jaar. Léegi ñaar lañ ciy tënk. Bu si njëkk mooy xam nga saaru Yuusufa dafa gudd, bëri na ay baatu Yuusufa, ay laxad kaani fi Yuusufa wa ixwati, ay xaala xaayil minum laa taqtulu Yuusufa, waaw, xaala anna Yuusufa wa haasa aqi, ay baatu Yuusufa yooyu daal. Léegi ku si bëgg bayre boo xamante ni bayre moo xam jigéen mag ndaw ku la gis topp la, dalay mel ni maanaam yamb yu gis lem, dañ lay topp daal. Da ngay bind sóoratul Yuusufa, maanaam baatu Yuusufa boo àgg, maanaam yow sa tur, yow mu bëgg am bayra, sa jëmmi tur baatu Yuusufa du ñëw de, da nga koy dindi, maanaam sa tur nga fay bind. Bu dee jigéen nga tudd Xadi, boo ñëwee ba si baatu Yuusufa danga koy dindi, bu ko defee nga bind yow sa tur, yow jigéen ji. Bu dee góor nga tamit, yow mu koy jëfandikoo tudd Alxaaji, boo ñëwee ba si baatu Yuusufa doo ko bind de, Alxaaji nga fay bind sa tur ak sa sant. Yaakaar naa li ma wax comprendre ngeen ko. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, waaye nag sa tur lem nga koy bindee, lem. Waaw, boo ñëwee ba si baatu Yuusufa gi sa tur lem nga koy bindee. Noonu nga koy toppee ba saar wa àgg. Lii boo àggee da ngay wut parfum saafara nga koy def, wutal biron bu mag def ko sa nekk wala siwo, def si ndox ba mu fees, jël li nga liggéey nii mbind yëpp nga sotti ko si. Da ngay ut parfum bi ñuy wax maa ul wirda ak bi ñuy wax sax faraan ak miski, ñett yi lay àndal. Wallahi chaque 3 jours mën nga si sangu, chaque 3 jours arrêté nga xool li ma la wax. Maanaam bayra la boo xamante ne yaakaar naa ne képp ko amul kaaraange àttanoo ko. Waaw, wutal musluwaay bu doy daal di jëfandikoo bayre bii nga xool. Lu si laxasu dafa bëri daal, lu si laxasu bëri na lool sax. Waaw, bayre bu doy waar la daal. Beneen tamit sóoratul Yuusufa. Képp koo xamante ni bind nga sóoratul Yuusufa bii tamit beneen yoon la. Waaw, boo àggee si baatu Yuusufa faa ji, xam nga faa xaaf la, xaaf. Léegi faa ji da nga koy yaatal.
Bu dee alxaaj, bu dee Moustapha nga tudd, yaatalal xaaf gi, bind fa sa tur ci kaw. Bu dee jigéen nga tuddoo Fatima, yaatalal xaaf gi, bind fa sa tur ak sa sant. Boo paree nga tëj ko. Boo paree lii danga koy def saafara, def ci xorom, suukar, nga di koy jëfandikoo tamit même chose, nga di koy sangoo rek. Waaw, ci maanaam bu la neexee mën nga ko def 11 jours wala 7 jours. Waaw, fan yi tool yi daal yaay xool lu la ci arrangé. C'est que bayra la yoo xam ne c'est que nag sóoratu Yuusufa dafa gudd. Waaw, képp koo xamante daal bëgg nga bayra boo xamante daal nit ñi dañ lay topp, bayra rek yitteel la, ah defal lii nga xool. Wolof day faral di wax ne maanaam ku bëgg akara ñeme kaane, ku bëgg dara foog nga def lu rëy, ku bëgg lu rëy foog nga def lu rëy. C'est que nag saar yu gudd na, liggéey bi bëri na, waaye ku bëgg bayra daal mu ngi noonu. Waaw, loolu sóoratu Yuusufa la, c'est que daal mu ngi noonu. Léegi nag ñu jublu si yaar si yeneen ay yoo xamante tamit bayra yu doy waar la. Ba ne yii moom ay yoo xamante neex naa bind. Ku bind sóoratul alxaarixatu mal xaarixatu wa ma adraka mal xaarixa ba mu jeex, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Nga bind sóoratul xoreysin li ilaafi xoreysin ilaafihim rixlata sitaay wa sayfi elxa ba saar wi jeex, moom it juróom-ñaari yoon. Lii maanaam da ngay ut meew bu ñuy wax meewum bëy, saafara nga koy def, jël meewum bëy sotti si, nga sangoo ko 3 fan, nga xool li ma la wax. Kii bayra bu garaaw la, ku la gis ku la ni jàkk da lay sopp. Waaw, kooku muy noonu, kooku sóoratul alxaariha ak xoreysin moom it bayra la. Ku bi tamit beneen bayra la, ku mën a bind sóoratul fiili, waaw, alam tara kayfa faala rabbuka. Waaw, c'est que nag saar la boo xamante ñu bëree bëri dañ koy liggéey si wàllu musluwaay, wàllu kaaraange, yoon yu garaaw la. Ba si tarmim bi hijaaratin min sijjiilin, ku ko bind 313 ut doj 313, kooku xeetu kaaraange la. Xam naa dinañ si ñëw. Xam naa tey bayra la moo tax ñuy waxtaane, waaye sóoratu fiili saar yi ba mu jeex ku ko bind juróom-ñaari yoon, xorom lay àndal, xorom moom it nga sangoo ko 3 jours, ku la ne jàkk da lay sopp, kooku bayra bu garaaw la. Waaw, sóoratul fiili googu. Kon bu ko defee tamit yooyu ñu bàyyi si xel bu baax, ay bayra la yoo xam ne yu wér a wér la yoo xamante ni ñoo ko fi indi daal, baaxee leen ko. Waaw, ñu jubliwaat si beneen bayra, ñu wax ismu jalaal, maanaam ismullahi axsam, mooy ahum saxuka xallahun yesum. Tuur la boo xamante ni dafa gaaw lool si fajum aajo, te it ñu bëree bëri si yoon yi ñu ngi koy gën a jëfandikoo muy wàllu sikar. Waaye bii nag mën nga koo bind saafara, ku ko mën a bind ahum saxuka xallahun yesun 1111, 1111. Waaye nag téeméer boo bind si ahum saxuka xallahun yesun, kii bayra bu garaaw la boo xamante ni dalay ubbi si lu gaaw a gaaw. Képp ku nekk si ay jafe-jafe yu taratar, jëlal lii. Téeméer boo bind da ngay bind sóoratul kawsara, inna ataynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saaniyaka labtaru, juróom-ñaari yoon. Nga bindaat ahum saqu xallahun yesun téeméer, bindaat sóoratul kawsara juróom-ñaari yoon. Yaakaar naa li ma wax leer na, lii du ànd ak dara. Waaw, lii da nga koy def saafara rek di koy sangoo. Waaw, kii moom dalay ubbi léegi léegi, tey bayra bu garaawul moom it. Loolu bu ko defee tamit yooyu tamit ay xeetu bayra la yoo xam ne ñu bàyyiwaat ci xel. Léegi ñu ñëwaat tamit ku mën a bind sóoratu nañ mi bisu alxames. Nañ mi gu ma doon wax, maanaam nañ mi dafa nekk saar boo xamante ni dafa gaaw lool, moom def léegi gis léegi la. Moom saar la boo xam ne dafa gaaw lool ci fajum aajo. Ku ko mën a bind bisu alxames juróom-ñaari yoon. Waaw, maanaam da ngay fexe nga def ci xorom nag, saafara bi xorom lay àndal, xorom. Nga sangoo ko alxames ba alxames del si nga xool lim la wax. Moom suur yi nga ko sangoo mu balay ba di nga ci gis lu la yem. Bayra la boo xam ne bu ànd ak wërsëg la. Moom it loolu sóoratu nañ mi la, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu jubluwaat ci beneen secret boo xamante ni tamit moom it dafay doxaat ci bayre. Ku mën a bind sóoratu Yaasin, Yaasin moom lu ci yonent bi jàngale leer na, moom loo ci yéene rek ngay am. Waaye nii nga koy bindee nag, sóoratu Yaasin aaya boo bind da ngay bind alam nasara ba mu jeex, daal di bind baatu fii jiidi haa 3000, mooy 600.
Léegi lii nag boo aj bu paree da ngay fexe lii lay àndal timin timin ak maanaam ak miski ak was-wasoor. Waaw, moom it mën nga koo def saafara di koy utiliser fan yi bisi tool yi 7 jours, 9 jours, 11 jours. Kooku sóoratu Yaasin la boo xamante ne li si yonent bi jàngale leer na. Moom dafa gaaw loo si fajum aajo. Kooku moom it bayra la. Tey bayra la ñuy waxtaanee incha allah. Bi ñu ñëwaat tamit sóoratu nañ mi, waaye nañ mi gii dafa doy waar lool. Moom it bayra la boo xamante ni moom it ku amul musul waaye àttanoo ko. Waaye nii nga koy bindee, aaye boo bind da ngay bind inna fatahnaa laka fatahan mubiinan, nga taxaw foofu. Nga bindaat inna haasa la risquna maa lahu min nafaadin, nga taxaw. Nga bindaat allahu wahaabu karimu si tawli fattaahu xanniyu kaafi rasaaxu, moom it benn yoon. Lii nag xabatu sawda lay àndal, saafara nga koy def ak sotta al xaljana, loo ci am baax na mu nga di koy jëfandikoo 11 jours wala 14 jours. Moom nañ mi moom yaakaar naa ne xam ngeen ko, nañ mi moom dafa garaaw lool sax. Suuratu loolu suuratu nañ mi la, bayra la bu doy waar. Ñu ñëwaat tamit beneen bayra boo xam ne ku ko mën a def tamit nga def ko, mooy yaa waddoodu. Ku ko mën a bind 1000 yoon, waaye 100 boo bind da ngay bind alam nasara 10, sooratu Xuraysin juróom-ñaari yoon. Yaakaar naa li ma wax da ngeen comprendre, maanaam yaa waddoodu 1000 yoon nga koy bind, waaye 100 boo bind da ngay taxaw bind sooratu alam nasara 10 yoon, bind sooratu Xuraysin juróom-ñaari yoon. Suufu xorondong lay àndal ak suufu fa nga xamante ni mbooloo dafay nekk, suufu garam place wala suufu marché yii tamit loolu lay àndal. Bu ko defee saafara nga koy def di koy jëfandikoo. Waaw, léegi ñu ñëw sóoratu sarhi alam nasara. Boo ko bindee boo àggee si war a fax naa lakka si karaka, léegi ayin gi ngay yaatal nga bind si sa tur. Yoon bi nag mooy ñi nga xamante ni dañuy lijjanti kayit wala ñuy def bac examen, xeet yooyu rek xëccoo dara, mooy si ñooñu lay baaxee. Léegi xayin googu boo yaatalee bind sa tur, bu ko defee si lu kawee nga koy utiliser. Mën nga wut doj taxaw ci wala brique wala kaw terrasse, nga yéene li nga soxla si loolu nga am ci, maanaam nga jot ci. Kenn du la raw daal, li nga ci bëggee daal noonu nga koy amee. Wala bu yoon boobu bu la jafee mën nga bind sóoratu Duha. Léegi nag bu àggee si wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda, léegi nag wala sawfa yuxtika xayin googu, léegi xayin googu da nga koy yaatal, moom it nga bind sa tur même chose comme ni ma ko waxee sànq. Moom it da nga koy sangoo si li nga xamante ni dafay yëkkatiku, maanaam si lu kawe. Waaw, bu dee examen ngay def wàllu bac, mën nga bàyyi ba suur ba nga sangoo ko, ñaan sa aajo dem sa yoon. Bu dee këyit lu mu mën a doon moom daal si da lay yëkkati si wàllum xëccoo daal, gisuma lu ko si man. Kon bu ko defee tey yooyu leen fi ne mooy xeetu bayre yu doy waar. Léegi ñu tëjee ko mooy bayre téere bii daal: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraati wal xaashina wal xaashixaati wal mutasadiqina wal mutasadiqaati wa saaimina wa saaimaati wal xaafisina furujahum wal xaafisaati wa saakirina laha kasiran wa saakiraati ahadallahu lahum magfiratan wa ajran asiman. Waaye na aaya ji dafa doy waar. Léegi bu dee yow bayra jigéen nga ci bëgg, maanaam innal muslimina wal muslimaati, maanaam yow yu jigéen yi ngay jël ngay indi, mooy yoo xam naati yooyu ngay jël moom ngay bind, maanaam yu jigéen yi ngay bind. Bu ko defee loolu da nga koy def téere, da ngay ut buum boo xamante ne dañ ci yeewe woon bëy, nga dagg ci astuut, wut njiitlaay boo xamante ni boromam utilisé tu ko, nga boole ko loolu def ko téere boo ko takk ko. Téere bi moom yaakaar naa ne boo ko takkee insha allahu rabbi di nga mujj sonn daal denc ko. Boo toogaatee yeneen jamono te bu la neexee nga takkaat, waaye téere bu garaaw la. Bu dee tamit bayre góor tamit nga si bëgg même chose tamit, yoon boobu ngay jël, yu góor yi ngay bind defaat ko comme noonu. Kon bu ko defee tey yooyu leen fi indi woon, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Tey bayre kese lañ fi doon waxtaanee.
Yu fi nekk du bëri du jeex, waaye temps bi morul maye. Waaye yi ñu fi joxe ni Yàlla xam ne yu wér a wér a wér la. Waaw, képp koo xamante ni boroom xam-xam nga, day dégg lu ñu wax, nga xam ne lu ñuy wax yokkuwuñu si wàññiwuñu si, yu wér lañ fi joxe. Am yoo xam ne liggéey bi bëri na nag, metti na, waaye ku bëgg dara foog nga def dara. Waaw, kon mu ngi noonu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.